Bismillah, kon yegg si nanu. Baye Ousmane ak Aïssata, ma leen di yëgal ne tey li ma indi, boole ko yëgalaale ko auditeurs yi, dafay laal wàllu santé. Société la, mais dafay laal fànn gi alaaji nekk muy santé. Waaw, dañu seetlu ni hôpitaux yi, nit ñi dañ fay daw dem bu ñu tawatee, bu seen yaram sutante. Waaw, léegi bu ñu fa demee, ki yaramam sutante am na lu mu soxla.
Day soxla faju.
Soxla na faju, soxla na ku ko defal accueil bu baax. Soxla na aussi tamit bu soxlaa Garab am ko, soxla na ku dalal xelam.
dalal xelam.
Léegi nag ñu seetlu ni hôpitaux yi ni muy doxee dafa mel ni wàllu yërmande, humanité bi doon am ci nit bu demee ci hôpital dafa xaw a rocceeku. Moo xam ci fànn fay ga la, jënd garab ga, condition ya nga fay nekkee yu ni mel. Léegi nag hôpital nag waroon a nekk foo xamante ni bu ñu fa demee rek, malade ba lu mu jaaxle jaaxle, bu ñu ko nee jàkk mu dugg hôpital, 90% ca jaaxleem wàññeeku.
Wàññeeku.
Léegi nag dañuy seetlu ni kuy dem hôpital da ngay dem dernière minute, fekk malade ba mënatul, puisque yaa ngi ragal sa poche mënatu ko. Hôpitaux yi payeeku gi seer na lool lool, ba ñu bari dañ ne hôpitaux yi nekkatul ay dafa nekk ay parapublic ay lañu, nekkatuñu public 100 pour cent.
Waaw.
Dañ leen a mel ni daf ci am état bi da cee rocc loxoom.
Day mel ni dañuy jaay daal, Waaw.
Léegi dañ mel ni waaw kay, hôpital buy wër xaalis, Wër am bénéfice, wër nangam.
xaw a privatiser, xaalis.
Léegi nag ñu déglu ji ñëw, incha Allah.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Soxna si, dama la bëggoon laaj fii ma la fekk fan la?
Maa ngi fii ci CTO.
Waa, lan moo la indi CTO fii ci hôpital bi?
Li ma indi ci hôpital bi mooy malade rek laa fi am. Sama rakk moo feebar.
Depuis quand la fi nekk?
War na fi am, war na fi 2 semaines.
2 semaines, waa. Léegi yow noo gisee nekkinam fii ci hôpital bi? Puisque ñu bari dañ naan ne hôpital yi léegi waa yërmande bi doon am, wala dañu seetlu daal mbir yi dafay cher ci kii faju si trop trop trop.
Ah, loolu moom dëgg la moom, parce que boo yoree malade, heure bu ne ñu rëddal la, te bu dee yoroo, amoo moyen yi, léegi ñu bind la ko te nga te ñu war ko defar malade bi te amoo ko, nooy def? Hôpital bi cher na, metti na torop, njëndum garab bi metti na. Ku fi ñëw daal te amoo moyen moom di nga sonn, dina metti torop torop torop. Tey rek am na ku ñëw, ñu bindal ko garab. Biñ ko bindalee garab, dafa manqué xaalis, xawma ko sax, mais dafa ñëw ci man yi fekk ma maa ngi tëdd noonu, dafa ma yee ni ma ndax yoroo foofu 2200 ma complété pour mu mën koo defar malade bi. Léegi kooku boo ko abalul woon te malade bi loolu xëy na buñ ko defee mënul xaar, mënul durer loo xam ne mën nañ dem jëndi garab bi bay egsi, te kooku amul lu mu jëndee loolu. Imagineel malade boobu nan lay def, nan lay def? Xam naa ni daal metti na torop ba fu metti yam, yërmande amu fi ndax garab yi dañu cher, cher na torop, cher na moom.
Waaw, léegi yow diggante bi ngeen fi nekkagoon 15 fan la, li ngeen fi jënd garab mën nga ñu ko évaluer?
Li ñu jënd moom mënuma ko évaluer, mais bëri na torop. Ordonnance bu ñëw day gën a cher morom ba. Ba barki dem rek bi ñu jënd rek 70 000. 70 000 jënd nañ ko. Tab sans compter chaque jour bu ñu xëyee bindal la ordonnance chaque jour, parce que da nga koy jënd parce que da nga indi sa malade mu feebar. Nooy def? Da nga bëgg mu wér. Mais yow imagine ñu bindal la loolu, garab boobu boo ko amulee loo ko jënd, nooy def? Noonu la malade bi di def.
Mais léegi beneen bi aussi tam dañu seetlu yenn malade yi dañ leen di mel ni ñu leen di profité ñenn ci ay ñu yor ay malade, nee nañ dañuy mel ni dañ leen di bugg a teel a génne hôpital bi.
Man mii benn ci man mii. Sama rakk bi ma fi indi, dañoo xëy topp ñu na génn, na génn, na génn, na génn, te mu ngi nii na génn boo xam ne yow nit ki wéragul nga bëgg profité ko mu génn. Léegi yow bu ñu ko génnee yóbbu ko kër ga, affaire bi gën ko sonal, nan la ñuy def ak fu ñu jëm?
Waaw, da ngeen fayul wala problème mu cas social la wala lan la?
Du problème mu fay parce que cas social la. Cas social la. Léegi nag social il faut nga xaar social bi dimbale la pour mu mën a génn. Léegi boo amul loo fayee, nan lay génne?
Mais léegi ñoom génne bi dañ ko bëgg a jox beneen malade wala lan mooy xew?
Loolu rek la ñuy doon parce que kii bi dafa fees, dañuy am problème mu saal. Léegi nag dañuy ñëw rek bëgg laa génne brusquement nga génn. Léegi boo génnee pour ñu jël yeneen jox ko ba saal bi, xëy na kooku dafa yor xaalis bu teew te ñun social lañ, looloo tax mu bëgg ñu bëgg loolu. Te ñun tam bu ñu génnee suñu malade wérul tamit, nan la ñuy def? Dañuy am problème.
Waaw, léegi yow difficulté yi ngeen di rencontrer ci hôpitaux yi, da nga jàpp ni hôpital yi ñoo mel noonu wala état bi la wala fan la problème bi nekk?
Man daal problème yi xaw ma fan la ne, waaye dañ bëgg naal ñu dimbale ñu, sonn nañu wax dëgg Yàlla. Boole en plus seen kii yi ñuy garder porte yi, ñoom itam kiiwuñu dara, dawaluñu benn yërmande, dawaluñu yërmande.
Soof nañu, bëre nañu problème. Da ngay ñëw ñu lay dàq, heure visite sax day jot nga ñëw ba ci bunt bi ñuy xool ku leen neex nay dugg ak du dugg, te xamuñu ban situation nga nekke, xamuñu noo def, xamuñu malade bi moom kese moo nekk ci biir, war a am koo xam ne war na ñëw di ko jàppaleeg yooyu. Da ngay ñëw ñun la doo dugg.
Waaw, léegi dafa am ñoo xam ne dañ naan hôpital yi léegi yërmande dañ ko cee génne, wala hôpital yi léegi dafa cher, wala feebar faju yombatul. Yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom dëgg la. Hôpital moom léegi soo amul xaalis doo faju. Ba pare seen frais yi cher na, te dafa mel ni ñiy faj malade yi amuñu yërmande gi nu war a am ci malade yi. Ndax yow boo feebaree da nga bëgg ku la faj, te ku dem hôpital da nga bëgg faju. Ku dem hôpital ku ne da nga bëgg faju. Mais médecin yi seen bopp da ngay wax ak ñoom sax ñuy dugg di génn, di dugg di génn. Ñoom li ñuy xool mooy xaalis. Te ni bala ngay xool xaalis dimbali nit ki, ndax Yàlla na traité ko malade boobu tey bu tëddoon dee, bala ngay njëkk lijjanti xaalis ngay lijjanti. Te ku dugg hôpital doo génn mu ko te joxe woo xaalis. Kon lijjanti malade bi ba pare. Ba pare ñoom li ma gën a métti, chaque jour dañuy bind ordonnance, chaque jour dañuy bind ordonnance.
Ordonnance yi li nga jotagun jënd ñaata?
War na ma 200 000 de. Waaw, ndax bi ci gën a mujj jënd naa 70, jënd naa 70 000, jënd naa fi yu 15 000, yu 5000 yeeg yu 4000 yi moom kenn xamul nu mu toll. Mbuusu garab la, te yow xale bi def na fa 20 jours te faj bi avancé wul dara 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 dara.
Waaw, xam nga wéral moom Yàllaa ko yor, waaye côté ñàkk yërmande bi ak ñàkk taxaw bi ak li ñu bàyyi malade bi ak seeni bopp, presque dafa mel ni ñoom faj rek la ñuy def, waaye li nit kiy fajoo lépp moo koy jëndal boppam.
Waaw, loolu moom ñoo koy jënd, te yërmande amatul ci hôpital yi. Te man pour man médecin bu choisir ni moom moo choisir liggéey bi bëgg ko ci xolam, dafa war a dawal yërmande, ndax ku mënoon faj sa bopp doo dem hôpital.
Waaw, mais léegi est-ce que jàppoon tamit état bi am na ci wàll tamit ci lii?
Waaw, am na ci wàll, ndax war nay xool hôpital yi, di dugg di xool. Ba pare directeur hôpital yi am nañ ci part de responsabilité, ndax ku employé ay nit yow war nga leen di xool ndax ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu.
Mais léegi yow ci ñàkk yërmande boobu da nga jàpp ni faju léegi kon yombatul?
Yombul moom, ndax ku amul xaas moom doo faju. Te dëkk bi metti na, tar na, te ku amul xaas doo faju.
Léegi yow boo doon def appel ci état bi ci côté nit ñi feebar am problème faju, lan nga koy wax?
Mu dimbali leen, mu dimbali leen, ndax wér ak wére dañoo ànd, te ku wére dina ñaan nga Yàlla dem hôpital, ndax kenn mënul faj sa bopp, kenn ku nekk ak la Yàlla jox, te ku dem hôpital ñaan nga Yàlla wér. Kon état bi war na cee dugal loxoom di veiller ci médecin yi. Moom daal mu ngi noonu daal, hôpital bi daal mooy loolu.
Jërëjëf El Hadj Aboubacry. Nee nañ hôpital yi ñooy loolu de.
Bàyyi leen ak seen commentaire. Waaye hôpital léegi dafa metti torop.
Waaw, dafa metti.
Dafa metti, hôpitaux yi dañu metti.
Surtout li ñu gën a jooy sax mooy jëndum garab. Jëndum garab boo bu dul jeex, garab yi cher na, bëri na. Xëy na peut-être état bu si dugaloon loxo ba affaire subvention peut-être lay doon ñu mën a subventionné.
Waaw, puisque am na ñu ma waxal ñu ne ma en 98 la état commencé di rocceeku ci hôpitaux yi, di leen bàyyi ak seen bopp.
ay générique ci kii bi.
Léegi nag hôpitaux yi dem ba commencé def affaire bi wutukaayu xaalis.
Wutukaayu xaalis.
Société lañu jàpp. Société buy liggéey, entreprise wala buy xëy di liggéey, war a mën a am xaalis. Léegi nag dañu vocaliser wu ci côté xaalis bi ba côté humanité bi dafa xaw a dafa des lu bare bare.
Dafa xaw a dafa des, waaw, parce que am na femme bu wax ne même les médecins da nga leen di wax ak ñoom ñuy dugg di génn, duñ la faale. Mais nag comme le ministre nee na fii ak 2029 normalement 3000 ba 4000 dinañ leen jël ci wàllu santé. Kon manqué nañu personnel.
Tout à fait.
Waaw, kon loolu mën na ci jouer, mais itamit xëy na.
Mais man nag dama bëgg a état dugalaat loxoom ci hôpitaux yi. Aïssata, ndimbal gi.
Mais génn ci parce que am na même les centres de santé yu mag yeeg yooyu dafa am mairie yi ñu ngi ci
Non, d'après lu ma yenn borom xam-xam yu ma laaj nee nañ 40 structures yu fi nekk ci wàllu santé, état bi 27 milliards la leen jox comme subvention. Année 2024 bi.
Waaw, subvention bi doyul.
Xam nga loolu 40 hôpital séddoo ko, loolu matu sax fanweeri milliards.
Déedéet.
Te wér gi yaram ñëpp xam nañ ni léegi dafa cher. Moo tax ma ne état bi faaw mu dellu si waat ci yorinu hôpitaux yi ñu, puisque sinon lii du dem. Waaw, faju léegi dafa metti.
Metti na.
Dafa metti.
Baye Ousmane.
Waaw.
Yaa ngi jooy de ci faju mu metti mi.
Waaw, sànq rek wax na si lu am solo.
Rang yu metti.
Man nag damay ragal sax yi wax ak yéen, ndax léegi nii laa daan waxee ci état bu mënti doon. Te bu ma waxee état bi, yéenay tontul état bi, looloo may jaaxal.
Ban état la ñuy tontu?
Bii.
Waaw, ñun
Non, man moom damay def relance man. Man même Aboubacry sax dama koy indil teg.
Waaw. Waaw, léegi man Dama li ma ci laaj daal moom, Loolu laay def.
yeneen.
Li ma xalaat mooy de toutes les façons ak temps bu mënti doon, état lañ yaakaar ci mu teggil yëf yi. En attendant, ndax xam nañu, dem nañu bitim réew, gis nañu faj ma na mu mel. Du ñëwee fii duñ ko dëppale exactement ak li xew fii, ndax xam nañu bu baax ne doole yemul. Waaye nit ñi, doomi aadama yi, li nu njëkk a soxla mooy assistance. Def naa ba Aboubacry wax na ko balaa ñuy déglu yëf yi. Maanaam boo ñëwee nin lay accueillir. Loolu leen gën a soxla. Loolu la nit ñi gën a soxla. Ndax système bi fi ne moom dañuy jàpp ni état bi war na ko changer bi mu fi fekk. Bu fekkee ni jëm nañ ci loolu ci accueil. Nga xam ni ñuy teree nit ñi, da ngay ñëw ñu jënd loola ticket. Ticket bi seer lool, nga jàpp ni ticket bi boo ko jëndee dana am lu mu wàññi. Ndax loolu lan nu digoon. Ñu ni ticket bi bu yi ñuy jënd, dañ koy jëndee garab ngir mu gën a yomb. Gis nañ ni buñ demee ci garab yi, garab yi ëpp yi ñuy bindal amul ci foofu.
Amul foofu,
Da nga faw nga génn. Ya fa gën a seer, ya fa gën a yomb lan lay jaay, yoo xam ne yi buñ la bindalee 50 000, da nga fa jënd peut-être 2500 wala 6500, la ca des lépp ca feneen fi nga koy jënd. Gis nañ loolu, loolu bëgg nañ ku fi jënd. Waaye li na gën a bëgg bëgg bëgg, man li ma jàpp ni moom la Sénégalais yi gën a bëgg, mooy assistance. Nga ñëw ñu gis ay nit ñu teeru la te bañ laa wax demal feek, rangal feek, da ngay nangam nangam ak yooyu.
Wala duñ la faale.
Ndax ni nga xam ne noonu lañ lay jàppee. Loolu même bu fekkee ni feebar bi fajuwul, dina gën a yomb. Ndax kii wax na ko ca tàmbali ba. Soo ñëwee ñun dañuy xaar ba dee dong, Yàlla dong des ci, dee dong des ci ñuy door a ñëw. Noonu la mën a demee, ndax amuñu lu nu fajoo.
Tout à fait.
Amuñu ko. Nii leen mën a def. Waaye kon bu ñëwee ba nga xam ne dee dong nga ci des, waaw, waaye kii ñu indi malade boo xam ne bi dee dong nga ci des, waaye dalalal xelam. Moom sax day xam ne léeg-léeg kii ñëndil boppam sax day xam ne wax dëgg Yàlla dee dong ko dese, ndax 20 at a ngi feebar bi di koy nuyu. Mu di koy jéem a faj ci garabu yeeg, ci garab yi mbedd meeg, ci nangam nangam. Xamal na boppam ni fii mu toll nii moom yëf yi jeex na. Bu ñëwee waay waay ngir Yàlla dalalal xelam. Man daal loolu laa ci gën, ndax garab dalal xel daal wax dëgg Yàlla moom lañ soxla léegi ci sunu hôpitaux yi. Loolu ak dispensaires yeeg yu demee noonu moom lañ ci gën a soxla. Soxla nañ paj mi, waaye loolu lañ ci gën a faj, ndax xam nañ ni nit mooy ragal, Yàlla mooy faj. Dañ ko tuddee faj rek, waaye faj du faj, raglu la tudd. Waaw.
Muy soigner quoi.
Waaw, soigner. Waaw, raglu, raglu, waaw, guéri moom muy faj mi moom.
Wér gi.
Waaw.
Wér gi Yàlla la.
Moom Yàlla dong lañ ko wékk. Waaw.
Mel ni kon assistance daal moom médicale du rek dem def consultation, diagnostic ak yooyu, mais accueil bi, nu ñuy dalalee sa xel, nu ñu lay orienté surtout problème boobu la ñu am.
Réew mi moom loolu la gën a soxla parce que foofu la toll.
Amoon nañ fi
Yeneen réew yi ñoo toll feneen fi, waaye nun fii lañ war a njëkk a lijjanti.
Ministre bu ma mës a gis mu wax ci mbir moomu, taxaw ci ba tane woon na, muy professeur Awa Marie Coll, li mu nekkee ministre de la santé, moom taxawoon na ci loolu. El Hadj, defe naa ni laa ngi fàttaliku loolu.
Waaye ñooñu bëgg na woon jàmbaar Jàmbaar ju jàmbaar rek ñu jàmbaar ju jàmbaar ñu dindi ko ca poste boobu.
bien que nag booy nga woon.
Jërëjëf, comme ni ko Baye Ousmane waxee, par exemple taxawu gi mooy li ci des ak dalal xel gi. Ndax des fois da nga koy dégg itam, da ngay ñëw ci hôpital sax ñu jàllale la. Nga dem, xam nga jàllale moo xamees na ko, ndax kenn ku ci nekk mën ngaa am ay say nouveau foo yam ak yooyu. Waaye da ngay dem ci hôpital bañ la jàllale, ñoom itam ñu delloowaat la fa nga jóge woon.
Fa nga jóge woon, mu Ñuy waaw.
Nga ñëwaat encore, ñooñu itam yóbbuwaat la feneen. Nga xam si ne à la fin des fois ci yoon wi la Yàlla mën na cee dogal li muy dogal. Ak lu mën a xew rek, loolu koo ko def rek, maanaam bu dee nekkoon ñett wala ñeent, jàppal ne yow am nga def nga ca benn yow. Ndax xelam duutu dal. À chaque fois bu dikkee fii ñu jàllale ko, moom ci jëmmam duutu xamante lan moo nekk ci yaramam. Automatiquement même ñi mu àndal ñëpp sax seeni xel mën na mën naa ñaaw njort génn ci ñoom.
Ñëpp, waaw, dañuy ñaaw njort, waaw,
Te li Abou wax sànq nii, par exemple day nuru que ne léegi yëf yi business la. Te man bu njëkk, man lu may ñàkk li nga ma xam xale, waaye lu may ñàkk a jàng, ñàkk a yàgg, da nga daan dégg ñu naan la Lu demee ni école ak moo xam sécurité ak santé, investissement la. Maanaam du sax ay dépense, mais investissement la. Ndax xëy na nit ki nga xam si ne yaa ngi koy soxla suba ci sa réew ngir dénk ko ay ndombay tànk ak nangam ak nangam, yaa ko war a yoralum njàngam. Wala boog njàngam dafa wér-gi-yaramam dafay am solo ci yow, ngir bu ko defut ëllëg si du mën a nekk samagum réew. Waaye tamit santé mi tam comme noonu, waaye sécurité mi tam comme noonu. Kon loolu dafa nekk loo xam si ne nekkul dépense boo xam si ne état daf koy génne, waaye investissement la. La preuve mooy faral ñaare impôt bi nga xam si ne da nga koy dagg ci nit ki ak yooyu noonu yëpp, la koy waral mooy li nga xam ne yow fere woon nga ko ci moom ca santé ba, wala li nga xam ne fere woon nga ko ca moom ca njàng ma, wala ca sécurité ba, yooyu yëpp day delluwaat foofa. Kon nag loolu lu ñu war a veiller la bu baax, xam ne nit ki moo ko moomal boppam, du caagi ne loo ko may la itam, waaye mën naa ne lu mu jënd la, bu ko Yàlla mayee ak wér, may ko yenn poste yi, rawatina ci liggéeyam ak yooyu.
Xam naa.
Boo ma ko mayee ma insister rek, état bi dama bëgg ñu dugal seen loxo ci paj mi. Puisque dañ ne en 98, jamonoy président Diouf, mbiri bi conjoncture bi xawee metti ba metti, dañu xaw a am lu ñu bàyyi ci hôpitaux yi, bàyyi hôpital yi yor seen bopp ci wàllu mën a fonctionnement ak yu ni mel. Léegi nag hôpitaux yi boo leen bàyyeeg loolu, daf si dem ba nga dem ba benn hôpital yoo xamante ne sax am na ay comme ni ngay déggee fii cardio la pour xale yi, fii nangam la. Am na si hôpital yoo xamante ni dañuy tëj yu ni mel, def ko espace yoo xamante ni day mën a apporter
Xaalis.
Faj moo xamante ni day apporter xaalis pour comptabilité bi gën a baax. Yooyu nag état bi, man dama bëgg régime bu bees bi jóg ci loolu. Fexe ba hôpital yi ñu juwaat duggaat ci, bañ a def hôpital yi foo xamante ni dinaa ne def naa budget sàngam, mais faj naa nangami nit. Wérloo na nangami nit, wéree nañ ci ñun. Nangami feebar éradiqué nañ ko fii. Loolu la hôpital war a def bilan am. Mais nangam ci xaalis, mais da nga gis hôpitaux yi fonctionnement bi nangam fonctionnement.
Loolu rek la ñuy
Certes ñoom il faut ñu am lu ñu fonctionner, budget de fonctionnement, mais nag état bi na leen xamal ni ñoom xaaruñ si ñoom xaalis. Sénégalais yi mën a wér, mën a faju. Oui, yaa ngi rappelé initiative de Bamako.
Bamako bi.
Biñ ko.